Ne cour ci Sénégal jëm ci troisième candidature président Macky Sall. Da nga bokk ci ñi nga xam ne moom président Macky Sall war na sampaan nëndëm ci élection 2024 yi am déet?
Non, man kay maa njëkk a wax ni que bu fekkee ci wàllu yoon la, constitution bi ñu am depuis 2016 génn na këyit ba joxe référence su këyit bi, ku dem internet di nga ko gis. Man maa ko njëkk a wax ba ni leen Mimi mii di wax denc na ko ci pochetam, xam na ko ni que président am na droit nekkaat candidat, am deuxième quinquennat. Suñu biir parti bokk naa ci ñuy animé ni que situation bi ñun Macky mooy suñu candidat. Ndax dina ko nangu wala du ko nangu, eggaguñ ci loolu. Loolu la.
Mais yow pare nga ci pour accompagner ko en 2024?
Déggoo li ma la wax, man maa ni la, man maa njëkk a wax ni que bu fekkee ci wàllu yoon lañ ko teg, am na ci droit.
Oui.
Ma joxe firnde bi, kayit bi.
Da nga
Suñu biir parti, xaaral rek, suñu biir parti bokk naa ci ñiy wax ni que ak gis-gis bi ñu am ci réew mi ak li ñu sumb ci réew mi ak fi réew mi toll, gars yi nañ jël Macky Sall mu nekk suñ candidat.
Cheikh,
Loolu kay man maa ko wax.
Donte am na borom xam-xam yu yëngu si wàllum yoon ñu gisee neneen, ñun dañuy ñëw feneen, ndax da ngaa wax léegi kàddu yu am solo ne Sénégal laataa ñuy dugg ci diine dañoo nekkoon ñoo xam ne ngor, fit, jom ak fayda la ñu amoon, mais ak kàddu. Cheikh Abdoulaye doon wax ne gor na nga nañu gor ca wax ja, maanaam ay waxi démbam bu méngoog jëfi tayam, jàpp leen gor ngi noonu.
Gor ca wax ja. Waaw.
Waaye njiitu réew mi ay kàddoom moom tamit ak mbindam dafa waxoon ne du ma dagaanaat baatu askan mi ñetteel bi yoon, te def na ñaar ba noppi.
Non, bu fekkee ci diine nga koy attewoo, un reniement n'existe pas. Yéene la. Bu suba man daal lii laa bëgg a def, nga dogu ci. Ci jamono ja firnde ak lay ya ngay indi dafa war a méngoog li am. Ndax ñun firnde yi ñuy indi ak lay yi ñuy indi dina méngoo ak li am. Boobaa sénégalais yi ñooy àtte. Et sénégalais yi ni ñuy àtte mooy jël seen carte dem voté ji. Maanaam man jàpp naa ni am na fu ñu jël réew mi. Fu ñu laay wax, du ma wax fu Macky Sall jël réew mi, parce que dama cee bokk. Bañ koy door ba ñu ko Yàlla joxe ba tey jii nii maa ngi ci. Donc lépp lu ci am, am naa ci responsabilité. Léegi nag yéene lañ amoon ci réew mi, am na fu ñu fekkoon réew mi, am na fu ñu ko bëgg a yóbbu. Ku wax rek ca Yàlla tax xam ni am na fu ñu ko jële, am na fu ñu ko indi. Donte suñu yéene eggaguñ fa. Ci suñu biir gisuñu ci, man boog gisuma ci keneen ku tax, ku mën a tax ma topp sa ginnaaw ñu eggale liggéey bi. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Ñu ni kon na continuer yéene biñ am ci réew mi.
bu dul Macky Sall, yéen bi ngeen am ci réew mënul mot, mënul eggali.
Xam nga man awma droit dem à l'aventure. Man duma Ousmane Sonko nga xam ne damay xëy rek di wax. Donte ci ginnaaw amoon naa doxalin boobu, daan naa critiquer, mais Yàlla teral na ma sax laay wax ci boole ma ci ni ñuy doxaleem réew. Man def naa 7 at ci gouvernement, def 4 at ci cabinet président de la République. Gouvernement mooy exécuter programme yi, cabinet président de la République ñooy préparer dossier yi. Donc Yàlla teral na ma ba def naa 10 at ci ñi ñuy téye réew. Ma téye ministère, xool gouvernement nan lay doxe, dem ci cabinet président xool na ñuy préparer li ñuy yóbbu ci gouvernement bi. Donc man xam naa, xamuma lépp nag, ba léegi maa ngi jàng. Xam naa am réew à peu près nan lay doxe, xam naa ku am yéene ci réew ak ku am mbébét ci réew nan lay doxe. Loolu moo taxoon ma bëgg a tester mairie pour jël échelle bu gën a ndaw, xool ndax man mën naa jëlee Ndakaaru fii yóbbu ko fële. Candidat yëpp man rek maa ci amoon programme, amul keneen ku ci amoon programme.
Sénégal 2035.
Waaw, programme bu ñu eggee at li dinañu fekk ñu def lii, bu ñu eggee 2 at dinañu fekk ñu def lii. Yàlla dogal waa Ndakaaru wóolu keneen, Yàlla na génne waa Ndakaaru ca Lamine ci jafe-jafe yi. Donc mënoo xam am réew nan lay doxee, xam fi réew mi toll, enjeu bi réew mi toll, enjeu sécuritaire, enjeu social, Ak réew mi fi mu egg, nga xam ni pratiquement mën nañ wax ni que génn nañ suñ bopp ci ndox mi, ñuy jël réew mi di ko teg ci loxo, wala Yàlla di ñu nattu réew mi di egg ci loxo keneen koo xam ne day tàmbaliwaat. Li xale yi di wax, ñun 150 kilomètres heure mooy suñu objectif. Oto bi mi ngi daw, egg nañ 120 kilomètres heure. Booy changer chauffeur bi rek mooy que da ngay freiner, eggaat zéro, kooku démarré waat pour egg 150 kilomètres heure. Xel war naa mën a nangu ni que comme que egg nañ 120 kilomètres heure, ñu eggale ak nit ki. Mais loolu suñu yéene la, suñu bëgg-bëgg la, suñu pas-pas la. Yàlla nag mooy dogal.
D'accord, moo tax ma ne est-ce que da nga jàpp ne bu dul Macky Sall amul kenn koo xam ne mën na yegg lu fi sumu seen waa coalition Benno Bokk Yaakaar?
Amuñu beneen chauffeur.
Oui, wala seen coalition, seen coalition.
Ci ñun suñu parti ak suñu parti ak suñu coalition. Waaw, mais loolu lañ jàpp kay. Bu amoon keneen ñu proposé ko. Bu am, mais déedéet.
Idrissa Seck mënul nekk alternative?
Man xalaatuma.
Jiital parti Rewmi, oui.
Mais déedéet. Ñun kii lañ commencé kay, mi ngi continuer. Nañ continuer ak moom. Bu ñu Yàlla dénkee, Sénégalais yi wóoluñ, mais ak moom la ñuy continuer. Bu ñu gisoon keneen kay, man mi bu ma mat, bu ma yaakaar, bu ma jàppoon ne que mën naa ko téye man rek, mais kon nga def ni dinaa dem, mais c'est parce que dañu xam ni que lii moo gën ci réew mi.
Mais Idrissa Seck mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar en 2024, ngeen bàyyi coowal ñetteelu mandat bi yëpp mu tegu suuf.
Waaw, mais bu ko mënoon a nekk kon moom la ñuy wax, mais nee naa la ñun suñu parti, ñun Macky Sall la ñuy wax.
Mais déggoo fi Baba di waxee de. Baba dafa ne ngeen xam nga coowal ñetteeli mandat bi ni dafa indi xaar xaar ma expliqué.
Mais dégg naa bu baax li mu wax. Déedéet. Non, mais en principe coow waru cee am bu Boubacar.
Waa non, ci coow am na si ba pare.
Déedéet.
Non, coow am na si ba pare.
Coow am na ci, ay bakkan doon na ci.
Déedéet.
Ndax kàddu
Xaaral ma wax.
Non, coow am na si mooy ñu bëri d'accord ñu, xale yi d'accord ñu, dañuy génn di xeex
amoon na ba pare kàddu.
Non, yan xale?
loolu. Yéen non, xam nga.
Yow nga gis ay junniy xale yu bokk ci ñun taxaw, ñii taxaw, ñii yëpp naan la non, Macky day candidat.
Waaw non, ñi waa ñu bokk ci yéen, am ñeneen ñu bokkul ci yéen, ça fait déjà deux camps.
Waaw. Waaw, mais sénégalais yi ñooy àtte.
Waaw, mais ça fait déjà deux camps.
Mais loolu mooy démocratie.
Xam nga, deux camps qui risquent de s'affronter. Xaaral Mame Mbaye ma daaneel.
Déedéet.
Deux camps qui risquent de s'affronter et qui risquent de s'affronter dans la rue parce que ces gens-là disent que ñoom du fi amee.
Non, non, non. Non.
Waaw.
Boubacar, c'est que ci télé la ñuy waxee, ay ndaw dañuy seetaan, ay mag dañuy seetaan. Ñun réew mi li ñu jig mooy affrontement buy am na am ca urne ya.
Te muy dëgg.
Loolu moo gën ci ma eggale,
Ah mais xam nga daf fay am février, daf fay am ñaari yoon.
ma eggale, déedéet, déedéet.
Ah, ñaari mars daf fay am moo tax.
Waaw, mais loolu dootu fi amati ci kàttanu Yàlla.
Waaw, mais yéen da ngeen ñu waxoon bële passé na dootul amaat, te bi passé amoon na.
Waaw, mais est-ce que amaat na?
Amaat na kay.
Waaw, lan moo amaat?
Amaat na kay.
Mais bakkan root na.
Déedéet, ay commando yu jóg tëgg, mais
Ñaari nit kay ñàkk nañ ci bakkan.
Ah waaw, mais ça a fait de telle sorte que suñuy doom jàngiwuñu, suñuy nit jàngiwuñu, nit ñi liggéeyiwuñu, ñëpp toog parce que yéen da ngeen waroon dem tribunal et ça c'est pas normal.
ñoo ñëpp ñu ngi ci biir. Mais ñu mais say doom, say doom, say suñuy, gis nga, say doom jàngiwuñu, samay doom jàngiwuñu.
Waaw, mais loolu moo normalul.
Bu say doom jàng, waaw, non, li tax mu am, da ngay xool lan moo ko indi. Li ko indi mooy benn nit bu tooñ, bu sosal moroomu nitam, mu ni ko kaa ñu dem ci yoon, kooku nit kooku ubale mbedd mi ni dañ ko bëgg a faagaagal.
Mais loolu moo warul am, benn nit boobu ubale réew mi, loolu moo warul am.
Waaw, mais déedéet, waaw, mais déedéet, benn nit boobu, benn nit,
Est-ce que état
Loolu moo warul am.
waaw, mais déedéet, déedéet, benn nit boobu comme que waru koo def.
faible ba loolu am? Oui.
Mais loolu moo warul am.
Waaw, mais xaaral ma wax la, benn nit boobu comme que waru koo def, mais yoon moo fi nekk pour, waaw, na ko defaat suba.
Mais def na ko, jéngu na ko def. Non ba non
Mais est-ce que état wanewul faiblesse?
Du jàmm ci réew mi,
non.
Ban faiblesse?
du jur jàmm ci monsieur le ministre.
Waaw, par rapport ak loolu noonu.
Wootewul le 30, ba muy njëkk a ñëw le 16, wootewul naan fii laay jaar, fee laay jaar. Est-ce que jaar na foofu? Mais yëf yi crescendo la, bu ko defaatee xam. Nee naa la am na waxi maa tey ak waxi lu ma neex def, ay noo du démocratie, eggatuñ foofu. Démocratie moo.